Mu doonoon ay vidéo yu viral, am coow, ñëpp di ko reprendre waxtaan yi, mu créé polémique. Yàlla dogal Ama Baldé génn ci Gris Bordeaux barki démb, daan ko par décision médicale. Toog ci plateau bi ne nañu ma jox Franc, mu jaaxal ñëpp.
Jaaxal ñëpp.
Am ku ma ne Ama lu tax ma def loolu? Ma ne ko non, Ama Modou Lo da ko daan te gëmul ne moo ko man.
Te bu bëggee teel a jotaat Modou Lo, foog mu jaar ci ki nga xamante ne ni mooy Franc, parce que Franc mooy aide de camp Modou Lo. Te Modou Lo fi mu nekk nii, boo ko bëggee jot, boo renversé Franc, mënatul bañ a wax ak yow.
Waaw, dëgg la de.
Il a fait un très bon calcul. Moo tax mu ne nañu ma ko jox. Léegi nag combat bu Albourakh taxawal na ko, c'est au mois de février. Muy combat boo xam ne combat yi fi jot a jaar ak yii di pare ñëw yëpp, combat bi moo ci ëpp enjeu. Nee ma lu tax, Ablaye? Au mois de février la ñuy xam véritablement le vrai visage de François Ndiago. Parce que coow li bari na, 13 combats, 13 victoires. Bombardier la mujj renversé. Mais Bombardier, c'est fini. Ñëpp xam nañ ne c'est fini. Parce que 25 décembre 2002 la door Tyson mu daanu, mu ngi feeñ en 1995 ca arène Amadou Ndiol Gaye. Boobaak léegi ça fait presque 27 ans ou 28 ans de carrière, nekkatul xale. Mënuñu ci juger Franc. Mais pour ñu juger ko, c'est au mois de février entre moom ak Ama Baldé. Muy un combat de choc, di un combat extraordinaire, di combat boo xam ne réew maa ngi koy xaar, Mansour.
Voilà, mbaa jërëjëf Raay. Li ma lay xamal leen rek la, gis nga làmb, man mii maa taxawoon keroog ca kaw plateau ba, Ama Baldé dañoo indi euphorie ne Franc, ma ne ko li nga def du yoon. Man mii maa ko xool loolu, li ko def du yoon. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko da nga waroon tim sa kër, naan ataaye, sangu, toog ak sa staff, waxtaan ak ñoom lu ngeen xam ci Franc, ba ñu jox la kaddu ni la nangul nañ la ko, nga doog a ñëw. Waaye dama calculer ni Ama Baldé bi muy bëri si ak Gris Bordeaux, dafa mel ni dafa ñulugaale Franc indaale. Parce que.
Juga wax na ko, nee na daf ko fanaan.
Waaw, ma parce que man dama ni woon waruñu bëre, waaye moom jël na avance ba. Man nag sama waruñu bëre ji nañ ko teg nee, te li ñu war a jël mooy moom décision bi mu jël ba jël Franc, foofu la ñu war a waxtaane actuellement. Mi ngi bëri ko bëgg làmb, ku bëgg làmb lay bëri, mi ngi bëri ku bëgg entraînement, mi ngi bëri ku nekk ci buntu làmb, ñam ko te mu neex ci moom lool te amagul defet. Moom Ama Baldé mi ngi bëri ku am staff bu baax. Moom Ama Baldé na bàyyi xel bu baax moom fi mu toll ci làmb ak fi ko Sénégal teg ci làmb. Ama Baldé daanaka dañ ko teg benn espèce su jinne sax ci làmb, ci mën a bëre ak bëgg làmb ak mën a bëre am fit ak canal bi mu ne mu doon. Kon jël na combat boo xam ne combat bu doy waar la, bu dangereux, na ci bàyyi xel bu baax. Ci ni ma ci waxee, man damay wax ci kaw communicateur, waaye en tant que Pikinois, na bàyyi bu baax combat bi, na bàyyi bu baax combat bi, na bàyyi bu baax li Franc doon wax. Yooyu lépp na ko ñu lugaale teg, na dem yokki entraînement am, yokki dooleem, fu mu teg doole ja na ko paase, te xam ne combat bi fu mu teg doole ja, combat bi jégg na fu ko raw. Te dégg nga li ko Franc wax, Franc nee na ko li nga def Gris Bordeaux daanu ma, loolu la ko wax. État bi ngay di contre Gris Bordeaux du état, loolu la ko wax de. Man nag sama papa dafa am, Baye Jamaa dafa am lu ma daan wax, bu ñu ne booy dem ñu ne du ko def, fexeel ba def ko.
Jërëjëf Mansour Ndiouga.
Jërëjëf.
Am na lu ñu fi doon waxtaanee, vraiment Yàlla dogal na tey combat bi taxaw na. Ñu gis nga ne woon Ama Baldé comme daan na Franc, comme daan na Bombardier, kenn mënatu ko bañ. Mais man ma ne la Bombardier bii Franc daan, c'est fini.
Fin carrière.
Fin carrière la nekk. Tey ñu war a xam ci diggante Ama ak Franc, le vrai visage de Franc au mois de février.
Boo ñu dellu santaat Yàlla, parce que fii lañ ko waxee woon bi mu daanee Gris, toog ci plateau bi, dafa dañ ko jox Franc. Sama doom dañu du loolu du am. Ma ne ko ah kay, ndax Ama daf ko fanaanoo, bu ko fanaan woon du ko tudd. Mais fekk na biñ naan socce tëb leen bank na ay tànkam, biñ naan socce tëb leen, fekk na socce bank na ay tànkam. Franc, il fallait que mu am Ama Baldé. Pourquoi mu war a am Ama Baldé? Kër boo fa duggee bëgg ñu dàqale, da ngay tooñ kenn du gën a bëgg.
Boo tooñee gën a bëgg njaboot gi dañ gën dàq la.
Nga ne loo dellu si li nga wax, nga ne kër boo fa duggee.
Bëgg ñu dàq la. Da ngay tooñ kañ fa gën a bëgg, ki tooñ kilifa ga, boo ko defee njaboot ga dàq la. Franc dafa dugg Pikine.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Ne ëmb dootoo am jàmm, dootoo am salaam. Doo Papa Ndiaye. Coono na cobbay. Njaboot gi génn ne ko du fi amee, bala nga àgg ci Franc daj ci nun, bala nga àgg ci Eumeu Sène dal ci nun. Fekk na ki bëgg fu ma fanaan ak ki bëgg ku fanaanoo te it ne bi du leen boole. Kon combat bi ñoom Aziz Ndiaye dóor, combat bu ko gën a dangereux amul ci saison bi ñu génn te du am ci saison bi ci kanam.
Bilaay dëgg la.
Combat de siècle la, parce que pourquoi ma wax loolu? Franc, addina bépp ñu ngi lay déglu. Soo bëggee mag gone la doo jaar àgg ci mag mi te jaaroo sama kaw, jaar ci kawam rek mooy sa ndam yow pour nga mën a àgg ci mag mi. Xale bi yow tam bu dee kenn du àgg ci sama mag ngir man, waaye na góorgóorlu ba kenn doo àgg ci magam.
Kon donc combat boobu daal safara la taxegul raay ba ci kanam.
Au mois de février dinañ xam ndax Franc day enregistré première défaite de sa carrière, am dafay enregistré sa 14e victoire. Dañuy yónni yàgg, bàyyi njëgandoo ko daan wax ne na yàgg bawul dara. Bu ñu àggee au mois de février, ci kàttanu Yàlla ñu fekkee ko ñun ñëpp te tal ko, daanu xam fan la dëgg gi féete. Pape Thiam, combat boobu.
Waaw, combat boobu li ma siy wax daal mooy Ama combat Sa Thiès Malick Niang dafa tombé jour boobu ma def ko invitation pour ñëw Italie seet si ma. Aziz Ndiaye invité ko, maa ngi nuyu Aziz Ndiaye de passage. Aziz Ndiaye invité ko ñëwal baax ko si combat bi, mu baax ko pare jël vol ñëw Italie. Ma jël si ko ay 5 heures du matin, ñu toog si oto si ñu toog si aéroport bi. Mu ne ko Ama démb combat bi laay laaj Sa Thiès li mu bëri, xam nga Sa Thiès dafa bëri bëri boo xam mel ne ku ragal Malick Niang. Mu ne ma grand da nga siy jaar. Mu ne ko ah, mu ne Sa Thiès dafa ragal Malick Niang moo tax mu gañe ko. Mu ne ko ah, mu ne waaw, xoolu ko sax ba muy tuus maa ngi xool ma ak Sa Thiès mais nekk ko si combat bi. Mu ne ko ah, mu ne waaw, mu ne ko, mu ne ma nag yow laa ko njëkk wax si vol bi laa xalaatee jël Malick Niang, su ma ñibbi Malick Niang laay jël. Ba ma ko waxee sama kanam taxaw parce que boobu Malick Niang kenn sañu ko jël.
Waaw.
Dëgg Yàlla ba muy jël Malick Niang kenn taxawul ne Malick Niang, Malick Niang dóor kaaw.
Effectivement.
Di dóor bëri doole. Nekk garde corps ñu naan loxo bi lii. Ama ne ma moom laay jël. Ma ne ko Ama tey ngaa bañ, mu ne su ma ñibbi moom laay jël. Ama jël combat bu soog Malick Niang am musul am defe tamit. Ama fekk si ko ma ñibbi si Dakar wax ko, mu ne ma Ama ne ma Pape Thiam, mu ne ko mu ne ma grand Malick xamul ku ko dóor, xamul ku dóore, moom xam dóor la xam mais xamul ku fayu. Te dinaa su ma dóor damay remise. Te combat bi mu entraîné combat boobu wow koŋ tuus lu neex xeex ak Malick Niang wàcce ko. Moo tax su ñëwee ba jëlaat Franc ci combat bi, te combat Ama jël boo jëlee boppam la parce que dafa gagné Gris Bordeaux taxawul sax. Kon loolu ma indi quoi, man toog ci plateau ne jox la ma Franc ma freiné, ma xam ne combat bu métti la jël, mais Ama lu mu jël décision gaynde la mën na ko am. Li may li mu zoor wax rek, mu entraîné bëri doole, dëxëñu bëri doole kese, te su ko defee Yàlla mën na ko may ndam.
Muy combat bu extraordinaire, kenn xalaatuloon combat boobu, mais Albourakh décroché na ko. Mor Mbaye, noo jàngatee combat boobu, ñaari xale yi ci état bi ñu toll? Ama relancé waat carrière am gannaaw bi mu jógee ci défaite.
Ci défaite.
Ñëw relancé carrière am Barki démb ci Gris.
ci victoire.
Franc daanoogul, nekk étoile montante, nekk ci voie bu dynamique. Yow noo gisee combat bi?
Combat bu doy waar. Père Mansour wax na ko léegi. Franc moom kuy tëdd nelaw doo ko daan. Franc xale la, am na doole, macha Allah, mën na bëre te am na staff. Ama nag moo ko jëlal boppam. Ama moo ko jëlal boppam. Ca Boy Niang bi mu soxlaa Balla Gaye dafa jaar ci Sa Thiès daan ko ba pare, Balla Gaye su ko jël. Amaana comme ni Père Ndiouga wax, xëy na Ama dafa bëgg a bëriwaat ak Modou Lo, moo tax mu ne pour ma bëriwaat ak Modou Lo, te Modou nee na ku balaa kenn bëriwaat ak man na bëre ak Franc ba pare. Dafa man xëy na dafa bëgg a wane boppam ci Franc pour bëgg bëriwaat ak kee Modou Lo. Kon daal raay Alburax li mu tëgg sax seetlu ko. Combat la boo xam ni combat bu doy waar la. Ama Baldé combat am du soof, combat am du naqari.
Dëggantaan.
Boor bi ne fir li mu war a def rek lay Moom noonu lay bëree.
Tout sax si lépp.
Kon yaakaar naa ca Ama mos moo gis bu ko tëgg ca stade ba feesul. Macha Allah. Barki Debo Ndiaye rek bi muy bëree Modou Lo, billet bi gën a tuuti 10 000 francs la. Di xool ni mu def stade bi. Kon nga xam ni combat bii waa Alburax liñ def beneen affaire la. Te yemuñu foofu de. Yaa ko wax léegi, nee nga Gris Bordeaux Ak Zarko bu taxaw tit li des tuuti la.
Zarko.
Mais yemul foofu de, dafa jël Mama Lamine jox ko caatu Yaraax bi nga xam ne Moo ubalee lamb ji fi ñu toll nii actuellement.
Bi nga xam ne moo waraloon coow li.
Du dëgg? Boobu rek doy na grand combat. Mu ne yemuma foofu de, damay jël soq bu ndaw jox ko Ndandi Fall, gone kii ñu koy waxati Grand Yoff gi nga xam ne bu jógee waa Grand Yoff gépp jóg. Mu ne yemul foofu, mu jël yeneen combat yi nga xam ne ñu ngi ci yoon yi di ñëw. Macha Allah, Alburax daal, comme ni ngeen ko waxee rek, nekk na daal loo xam ni man li may wax mooy nan ñaanal Baye Ndiaye. Man loolu laay wax, ndax ñoom bi ñëwee ci làmb, ba mu duggee ci làmb ba léegi, làmb daa gën a jëm kanam, mais làmb gën a dellu ginnaaw.
Dëgg la, bilaay, dëgg la.
Wax fa dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Bu Yàlla waxee rek ñu wax dëgg rek.
Dëgg la, Mbaye.
Ba ñëwee ba léegi làmb ji non, bu dul dara sax ñoom mënuñ ñàkk ci làmb, parce que ñoom danoo bëgg làmb.
Ñu bëgg làmb, waaw, ba yàgg.
Ñoom sama waa jeeyam.
Kanji.
Kanji.
Kanji dama koy wax ni ko yow moom xamoo xale buy bëre, xamoo mag buy bëre, yow làmb dong la.
Làmb ngay def, waaw.
Léeg-léeg mu woo ma ne ma Waaw, moom feebar làmb la yor.
Lamb juy dox la.
Moom des fois moo ne nan dem làmb ji, man kan mooy bëre? Mun waaye jógal, waaye nga kan mooy bëre.
Moom bu feebaree sax, boo tëggee, bu déggee ndënd yi rek.
Jeex na. Ñoom Assis noonu lañ mel. Assis Làmb bàyyi ñëw tamit nekk rakam bëgg ko.
bëgg làmb.
Ay amateur leen avant ñuy doon ay promoteur.
Promoteur.
Ba noppi di ànd ak mbër yi nag, xam mbër yàgg ci làmb, xam ne ñuy tëggee làmb, macha Allah.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa ñoom fi ñu toll nii, waa làmb ji ak waa Sénégal dañ leen war a ñaanal. Liñ mënan daaw, liñ mënan ren ji, bu déwénee ñu gën a mën lu ko ëpp. Te am naa ci yaakaar, ndax nag ay nit lan ñoo xam ne ay nit yu baax lan.
Dëgg la, ndeysaan.
Man dama nekk nit koo xam ne du ma waxal nit lu mu deful.
Dëgg la.
Du dëgg?
Dëgg la.
Kanji xam na ma bu baax.
Dëgg la.
Du ma waxal nit lu mu deful.
Dëgg la.
Du ma nekk ci ginnaaw nit di ko waxal, di ko taggal ay maamam wala li may doon dama géwal. Li nit def rek laay wax.
Dëgg la, Mbaye.
Assis Ndiaye ku baax la, Baye Ndiaye ku baax la.
Jërëjëf.
Ba noppi ñoom, ba noppi ñu jël xale yi nga xam ñoo ñëw ci dëkk bi, di njabootu dëkk bi, ñu leen di jox ay xiwal yoo xam ne macha Allah, kenn ku ci ne boo jógee fi nga nekk di nga mën a tabax kër wala nga jënd sa oto wala nga def leen ak leen. Kon loolu macha Allah, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla lin man daal ñu gën ko man, mu gën a baax.
Amiin, amiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Mor Mbaye, Ngéwél gi production, jërëjëf, wax ji rafet na. Mais Ablaye, Franc day lu waaye doon jaay léegi mu lamb, moo doon fëgg buntu mag ñi. Amaane ko balaa ngay àgg ci ëmm, ëmm mooy sunu mag, jaaral ci man.
Waaw.
Franc nag déggugul muñal ci arène bi, waaye jël na ndaanaan boo xamante ne nii saay boo desee moom ci digg géew di nga xam ne am na ndaanaan boo dajal. Mais nag ñu ngi jëm ci combat bu doy waar. Yow en tant que promoteur, affiche bi.
Waaw, affiche bi moom dañuy dellu di jaajëfal waa Alburax rek, ndax maanaam li ñu indil si début saison bi, wax ñu ne ñu lii dinañ kii, loolu moom dal na xel bu baax a baax a baax, parce que bu dee lamb rek, yaakaar naa Franc ak Ama Baldé dinañ consommer waat beneen encore lamb boo xam ni dinañ si mandiwaat lamb, incha Allah.
Yëkkatil kàddu gi tuuti laay.
Dinañ ci consommer waat beneen lamb boo xam ni dinañ mandiwaat lamb, incha Allah, bu soobee Yàlla. Ndax Franc biñ ko gisee si lamb ba léegi, mun nañu wax ni faayam ci lamb neexu la trouver, parce que toujours dañ koy gis moom day progresser, day attaquer ji, day dem bëre ji, day xeex, day daan.
Day bëri.
Loolu lañ gisagum si.